Numéro 50 bi joxe lim bi ci mbas mi ñuy wax Covid 19. Tey altine di 20 fan ci weeru avril ak benn yi nga xamante ne saytu nañ ko, 10 dellusi nañ si ak doomu jàngoro ji, muy juróom yi nga xamante ne moom la ñuy wax cas contact, mooy yi nga xamante ne moom la ñuy saytu si suñu bërëbu liggéeyukaay yi. Juróom yi nga xamante ne ñoo des ñu ngi jóge ci li ñuy wax transmission communautaire, maanaam ñi nga xamante ne kenn xamul fan la ñuy jëlee wàllante bi. Ci ñi nga xam ne ñoo tëddoon hôpital te ñu leen di seet di leen di faj, 15 ci ñoom biñ leen saytoo gisatuñu ci ñoom doomu jàngoro ji, mooy wane ne wër nañu. Ñi nga xamante ne ñoo fa des seen wér-gu-yaram mu ngi ànd ak tan. Bi nga xamante ne mbas mii ñuy wax Covid 19 dugg na ci suñu réew ba léegi, ñu ngi toll ci lim bi 357 yi nga xamante ne ñu ngi ànd ak doomu jàngoro ji. Ci ñooñu 235 ñoom wër nañu, juróom ñoo ci génn àddina, benn lañu delloo ci réewam. Ci li des ci ñi leen di faj ñu ngi toll ci 136. Waaye ñu bëgg leen wax ne ci niñ ko waxee woon ci fan yi ñu weesu, suñu dëkk amaat na ñaari doomu aadama yi nga xamante ne génn nañ àddina ci diggante dibeer bi ñu génn ak altine tey bi. Ministère de la santé et action sociale ñu ngi gën a ñaaxaat askan wi ngir ñu topp diglante yi nga xamante ne moom lañ leen wax ngir ñu bañ a am jàngoro ji te jàngoro ji bañ a law fii ci Sénégal. Ci yooyu mooy li ñu leen doon wax, bu kenn nuyoo teeg ak loxo, nañu di raxas suñu loxo yi ba mu set ak ndox ak saabu. Ci diggante ñaari nit yu toog nañ fexe mu am xàllu 1 mètre. Képp koo xamante ne mu ngi sëkkat wala muy tisooli na yore mouchoir, bu paree sànni ko ci mbalit mi, wala su yorul mouchoir mu fexe xool ci concam nu mu ciy sakkatee. Ñu ngi leen di gërëm di leen di sant. Wasalaam.